Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbooloo mi fi teew, ni ñu ko waxe woon ci njëlbeen, ñu tàmbalee ko ci nuyu sunu xalifa, siyaare ko, ñaanal ko. Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu it sunu xalifa général muy Seex Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Loolu nag li muy tegtale mooy nit du ñàkk kilifa, ndem bëgg na lu baax. Kon ñooñu ñooy sunuy kilifa tey. Ci jotaay bii nag, ci barab bii nag, yi nga xam ne tey moo leen fi toogal muy sëñ Aliou Cissé, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy siyaar, ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal ak mboolem rakkam yi mu ko àndal. Ku ne xam na ne wérut, waaye gis nañ bis bi ni mu ko joxe itte, da nga xam ne bi ñëw sax fa lañ ko fekk. Loolu itte la, pas-pas la. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax. Di gërëm it mbooleem ñi fi teew ñépp. Xam naa ne am na ñu bëggoon jox sax kàddu ku mel ni Ousmane Seck, ndax ci magi taalibe bi la bokk. Tey ñu ko ci gën a jege bariwut, ba sëriñ bi tàmbalee wooteem laa nag moom ba fii ñu toog nii tey, di borom xam-xam, ni ko waxe woon ci ñépp. Jëlul kàddu it, ñu ngi koy ndokkeel ci loolu rek. Bis bi nag niñ ko waxe woon rek, bisu Cheikh Moussa la. Yaakaar naa ne loolu taalibe bi yépp yëg nañ ko, xam nañ ko, jàpp nañ ko. Damay wax ne mbër mi moom benn mbër képp la, mooy Cheikh Moussa. Di des ñépp ñu ngi ci gannaawam di ko bàkk, di ko wëy, di ko kañ. Boo amee ndam rek ñu am ko. Bis bii nag bisam la boo xam ne fa mu tàmbalee ba fa mu yem lépp Cheikh Moussa la, dara raxu ca, wala boog bëgguñ dara lu ko rax. Kon te tax na sax bi ñuy waxtaan dama leen ne sax bu ñu sañoon sax benn photo du fa feeñ, xanaa photo Cheikh Moussa ak feeñam ca lañu suñ feeñ nekk. Soo dee kon loolu mooy gën a firndeel ne bis bi bisam la, jotaay bi jotaayam la. Li ko waral nag du dara lu dul wane ak xamle, ndax daa am loo xam ne daa war a leer fii ñu bëgg mu leer leen, waaye ki bëggul mu leer ko it nag mën na ko bañ a leer, wala bu ko leeree mën na ko bañ a nangu. Sëñ bi wax na ko ci njëlbéenam, joxeñ nañ ko ci lu ne, tuumal nañ ko ci lu ne, te bu ñu yëgoon liggéeyam te xam ko, Képp ku am njaboot danga ko sant sa njaboot, ndax bu ca noppee nga am ca la nga bëgg, ba am ca loo xam ne mënoon nga sax ñàkk ko ca te du yàq seen diggante dara nag. Kon kooka defarkat la boo xam ne buñ ko yëgoon rek te xam ni muy defaree rek, sant ko gërëm ko rek la ñuy def. Daan na wax nag ne moom ne defar ak yàq dañoo niroo, waaye boo muñee rek te tey rek, saa yum noppee rek nga xam ne ndeke borom ci defar la nekkoon. Kàddu gi mu yëkkati ñu meen ko ci kàddum te mooy baatub laa ilaha illallah, meen ko ci kàddum damay xamle Yàlla. Kàddu yooyu dafa laaj dégg. Wax baax na lool, waaye dégg wax ji nag dafa am solo lool. Te fi muy waxee dafa laal ñu bari, dafa laal ñu bari. Ndax lan mooy ci wàllu tariixa wala ci wàllu ak sëriñ, te loolu tey néew na ku fi nekk te amoo kilifa goo yaakaar si den ak sa borom. Kon nag waxam yépp mooy wane ki topp li mu topp lan la, kiñ toppi liñ ko toppee lan la. Ba bu amee ñu xam ne mat na ko, su amul ñu xam ne jaru ko. Loolu mën nañ jàpp ne mooy waral coow lépp. Ba tax may faral di wax ne nañu dellu ci téere yi te settantal bu baax ba xam ndax dañ gis lu weddi ay waxam mbaa lu weddi ay jëfam. Ñu dellu it ci téere góori Yàlla yi ba xam dañ ci gis lu weddi ay waxam mbaa lu weddi ay jëfam. Su boobaa ñu sañ a weddi, buñ ko gis sañ a dëggal. May wax ne ak sëriñ yaatu na lool, waaye ñaar moo ciy farata. Bi ci njëkk mooy ndey ak baay. Sëriñ du dara loolu ku la xamal loo xamutoon. Ndey ak baay ñoo la jur, yar la, di la dundal, di la wodd, di la toppatoo ba nga xëy làq 7 at. Seen ak sëriñ ak seen ak yar foofu la yem. Sëriñ bi ci topp sa waajur moo la koy tànnal, mooy ba nga amee 7 moo la tànnal sëriñ bu la jàngal sa diina, muy alquran ak sa xam-xam. Kooku waajur moo la ko tànnal. Jël la yóbbu la ca daara ja seet sëriñ bu xam ne xam-xamam ak yaram doy na ko, mu jox la ko. Kooku jàngal ko bala nga man ci alquran nga man ko, boole ko yar la ca, boole ko jàngal la sa diina ba nga xam mën a taxaw sa diina. Loolu ci daara yi lañ ko jàngee mbaa ci école yi muy ustaas yi, te defu leen ni sëriñ nag. Ki la jàngal Alxuraan ma nga wattu ko, jàng la xam-xam fiq ba nga mën a taxawee sa diina. Yaakaar naa ne ñaar ñii teg nañ sa loxo dara loo xam ne mën nga ko wane fu ne te muy njëriñ.
Loolu kenn du ko lam-lam. La ngay duggee ci jàkka ja, ci daar yi nga ko jàngee. Weeru koor wi nga faratee ak sunna ya, ci daar yi nga ko jàngee. Bépp xeetu jaamu Yàlla bu ñuy wax ak bu ñuy def, la cay farata ak la cay sunna ak la koy yàqal ko defal lépp, ustaas jàngal na la ko, sëriñ daara jàngal na la ko. Kon ñii seen ak sëriñ leer na, seen ak sëriñ mat na, seen ak sëriñ rafet na. Sant leen, gërëm leen rekk moo la war ci ñoom, muy ndey ak baay ak sëriñ boobu leen nga xam ne moo jaar yow fii. Su fekkee nag jël na ñaar ñii tey teg leen fële, nga jogaat ne ma ngi wuti beneen sëriñ, dem ci ab dëkk, moo xam jege na, moo xam sori na, ba ci jëmm joo xam ne xool nga ko mu doy la, nga ne ko yow laa yaakaar dinaa la xere, jébbal naa la sama bopp wala may ma wird, mu nangul la ko, nga def ko muy sëriñ, mu def la ngay taalibe. Ma ne ñaar ñooy seen ànd, lu ca war a juddoo lan la? Ñaar ñooy seen ànd, lan moo ci war a juddoo? Su la ne góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ne ko luy jaamu Yàlla? Su la ne góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ne ko luy jaamu Yàlla? Su la ne mooy fonkal waxtu yi, toppal say waajur, jàngal Alxuraan, defal nangam, yooyu mu lay wax yépp, wax dëgg Yàlla danga ko faa yóbbuwaale, te du moo la ko jàngal. Waaw, comme na ko fi yóbbaate moom jàngalul la ko, nga dem ba ci moom yaakaar ko mu delloowaat la ca loola, dala ca soññi. Wax dëgg Yàlla ndollal Abu la waroon kay mooy téere bi noo ci mel, diina ji noo ci mel. Soo ca xamul dara mu xamal la ko, soo ca xamee dara mu jaar yow feneen. Kon moo tax may wax ne bu fekkee lii mooy sëriñ gi rek, fonk leen julli juróom, fonk leen seen ndey baay, bu fekkee lii mooy sëriñ gi, kon daal delluwaat ci Ibaadu Rahmaan yii nga xam ne ñoom dañoo tënku ci sunna, dafay gën a jaadu, dafay gën a war. Ndax kat sëriñ xam-xam rek lañ ko toppee. Bu fa xam-xam nekkatul, xanaa yaa ma neex rek moo fa nekk. Yaa ma neex nag du jëriñ. Neex na la, d'accord, naam, waaye la nga xam ne mooy njëriñ te tax laa jóg moom nekk fa moom. Moo tax nag loolee la sax Moussa di leeral, muy sëriñ boobu leen li ko war ci taalibe mooy lan? Mooy xamal ko boromam, mooy xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla bi ñuy bañ a dégg. Te kat jàng nañ ne xam-xam ñaar la: xam-xamu saayir, xam-xamu baatin. Al ilmu inda al ulama yanqasim li saahirin wa baatin sirran kutim. Dëgg du ko Sëñ Tuubaa waxee. Inda al ulama la wax, al ilmu inda al ulama yanqasim. Ban ak ban? Li saahirin, xam-xamu saahir, wa baatinin, ak xam-xamu baatin. Lan mooy saahir? Xam nañu ko. Lan mooy baatin? Xam nañu ko. Ku ne xam ne baatin mooy lu nëbbu. Kon boog am na xam-xam bu nëbbu. Kon bi feeñ la ñuy jàngee ca daara ya, moom la ñuy jàng hakaza ci xamee sun faraat sunna. Waaye bi nëbbu nag ban la? Ba mooy xam-xamu tasawuf wala mooy xam-xamu maarifa, te mooy xam Yàlla. Boo tax mu ne saayir ba muslil ahmal dafay defar say jëfi àddina, mooy defar yëngatu yi ak jëf yi. Wal baatu nag muslil ahwaali dafay defar sa biir, defarug biti ak defarug biir lañ wax. Xam-xamu sariatu mooy defar sa biti ba mu jekk, Xam-xamu baatin mooy defar sa biir ba mu jekk. Mu jàngale ne bii mooy xam-xamu fiq, bii mooy xam-xamu tasawuf. Ñu teg ci ne boo jëlee fiq te amula tasawuf, faasix nga. Boo jëlee tasawuf amula fiq, sindiix nga. Soo leen boolee ñoom ñaar nag, yaa ki war a topp, ki ñu war a topp. Wa man li fiqin wa jamin xuqaloo an yutba. Waaw, wa man li fiqin wa tasawuf jamaa xuqaloo an yutba. Ki boole ñaar yooyu leen, Sëñ Tuubaa ne mooy ki yoo topp. Boo ko laajee saayir bu leer lal la ko, boo ko laajee baat bu leer lal la ko. Su ko defee nag kon sëriñ boobu leen, xam-xam boobu leen nga xam ne mooy xam-xamu baatin, taw rëy jàng du ko maye, du lu ñuy jàng. Dëgg la, téere joxañ nañ ko, junj nañ ko, waaye jege mag ñi rek ak nangul mag ñi rek mooy tax nga xam ca dara, mbaa doo ca xam dara. Boobu tey mooy tax a jóg tariixa yi yépp nag. Loola tax mooy yóbbu jaam ci Yàlla ba mu yëg. Sax Moussa mi ñu àndal nag foofu la woo jaam ñi. Dafa yëg ne Yàlla mooy ki moom jaam ñi, te jaamu Yàlla kenn du ko defal kenn. Moo tax may wax ne sëriñ ak taalibe nawle lañu, parce que li war sëriñ moo war taalibe, kon nawle lañ. Kon seen ànd lam war a jur rek mooy li sëñ bi xam, taalibe fexe ba xam loola, ni sëñ mel taalibe fexe ba jéem mel noonu rek, loolu rek la. Waaye du maa war a baax wala waa maa war a xam, wala mbaax gi fii la dëkk, xam-xam bi fii la dëkk, mënu fay jógee. Te loolu tey buñ xoolee ni muy doxee daa mel ni lu paralysé, parce que benn tànk lay doxee, benn tànk. Tànk bi mooy lan? Mooy mbaax gi daal mooy sëriñ bi, mooy doomam, mooy sëtam. Toppe gi yow la, mooy sa doom, mooy sa sët. Yéen da ngeen a war toppee abadan, waaye ñii dañ la war topp ba abadan. Kon toppe gi lu muy jëriñ? Mel ni topp loo xam ne doo ko jot. Su boobaa da ko dul jarati nag. In lam tulaaxi musliman fal taktafi bi maan bi nasaq yaru salaf. Li tubaab ne boo daje ku la yóbbu ci Yàlla gisuloo ko, dellul ca la nga xam ne moom la mag ñi teg te mooy sariya. Nga dem ci jàkka ja, jullil, xooral, asakal, ajal màkk te jàpp ci njàmbur. Gannaaw koo dem ci lii lay delloo, koo dem ci lii lay delloo, kon tee nga caa yem te toog sa noppul. Gannaaw ndollal mënta am, te nag ndollal mën na am saa su ne, waaye ndollal nag fa muy nekk dañ koy wër. Mbir mi duñ ko fixé ci benn barab. Ndax Musaa dafa wax ne dara Yàlla xajut fenn, yamut fenn, saxul fenn. Mbaax ak Yàlla boo ko fixé ci benn kër mbaa benn jëmm mbaa aw askan ne fii rek la mbaax gi ne, tuutil nga Yàlla lool te réere Yàlla lool. Mbaax gi daa war a jàll, daa war a law. Te mooy ñi jóg xakk saa wuyu si la te Yàllaa leen indi te ak defaroo leen indi, ñooñee kon fexeel ba mbaax googu leen law ci ñoom ba yëgal ko seen boppit nag. Waxuma rek demal baax nga de, waaye ñooy njëkk a xamal seen bopp ñoom defaru nañ. Dafa am loo xam ne doo ko yëgee ci sa morom, waaye ci sa bopp nga ko yëgee. Doo ko yëgee sa morom, mën na la ko wax nag, mën nga koo dégg, mën koo gëm, waaye yëgg moom sa bopp rek. Ci misaal, mu ngi mel ni ñam la bu ñu lekk wala ndox la bu ñu naan. Ki ko ñam moom xam na la muy saf, mun na la ko wax ne nii la mel, lii lay saf. Man koo dégg lim la wax, mën a gëm lim la wax, waaye ndax yëg nga caf ka yow sa bopp? Yëgoo ko di.
Buñ la laajee ne daal wax nañ ne nii la mel, wax nañ ne lii lay saf, waaye dëggal ko na moom te ñamoo ko mënta am mukk ci àddina. Waaw, bu tàbbi sa gémmiñ rek nga ñam rek, doxlaatu nga laaj ko, waaye yaay xamal sa bopp yow. Loolu mooy dëgg. Yàlla noonu lañ koy yëgee. Yëgin woowu boo ko yëgee Yàlla, kenn dootu la gàgganti, kenn dootu la jubbanti, yaay xamal sa bopp. Moo tax ma ne nit dañ koy yee ba mu yeewu nga bàyyi ko. Cheikh Moussa fii la jaar ak jaam ñi. Xëy yëkkati kàddu ne sama ànd yim du dara lu dul ngeen laaj ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla, ñu bokk jaamu ji Yàlla. Moom xam na ne li ko war ci Yàlla moo ñu war ci Yàlla. Xëy loolu lañ ko toppee. Su ko defee ne kon coow li lépp mooy xam-xam ba mu wote, mooy xam Yàlla. Te nag du gan. Xam Yàlla du gan ci lislaam, du gan ci bépp tarixa boo xam ne ñu ngi koy woote muy dëgg, du ca gan ndax moo ko sos. Alxelmu qabla al qawli wal xamali. Xam-xam moo war a jiitu jëf, moo war a jiitu wax. Jëf bu jiitoo xam-xam làmbutu la, wax bu tewul ci xam-xam làmbutu la, te làmbutu wóorul. Waxuñ na doo daj sax, waaye mën nga daj ba noppi, waaye ñàkkaa xam nga moo tax la nga daj doo ko wóolu. Moo tax xam-xam rek a wóor. Kon Yàlla mii nag de borom jaam ñi ku ñuy xam la, gannaaw buñ ko déggee xamam, gannaaw buñ ko gëmee, parce que aayaat yi koy tegtale bari na. Wa fi kulli shay'in aayatun tadullu ala annahu alwaahid. Loo xool rek mu won la kenn ak Yàlla gi, nga xamee ci kàttanam moom Yàlla, xamee ci melom moom Yàlla, xamee ci jëfam moom Yàlla. Waaye nag boo amul bët nag, subaa du sotti. Te nag bët ñëpp amuñ ko. Waxuma nag bët bi lay won yoon wi, boobu bët la naam, waaye bët yi kopp doole nag bokk na yooyu la, mooy basiira. Bokku demul ci biti waaye ci biir la, mooy gisug biir. Te kat gisug biir googu dafa gën a wér gisug biti. Ndax damay wax ne li lay won doolee baatin mooy ñaar rek, moo ne mooy saar ak baatin, te moo feeñ ci lu ne. Mën nga xool jëmm ji, xool ko ne nii la mel, nii la tudd, làmb ko daj ko ba mën a wax na mel mu jeex. Am leneen lu xam ne mu ngi fi, boo xoolee doo ko gis, boo làmbee doo ko daj, te mën a wax na mel. Ma ne ñaar yooyu lu ci gën a wér? Li nga xam ne saa yoo xoolee gis ko, saa yoo làmbee daj ko, saa yu ne nga mën a wax na mu mel, ak li nga xam ne boo xoolee doo ko gis, boo làmbee doo ko daj, mën a wax na mu mel. Ñaar yooyu la na ciy dëgg? Nga ne li ngay gis di ko làmb di ko daj boo xam ne mel, waaye du loola de. Gis nga la nga xam ne sa bët du ca dal, sa baaraam du ko laal, moo na wax na mel, moo fi bàyyi loolee ngay gis ko wax. Bu fa nekku rek du fa ne, te lu yëngu nag moo ko yëngal, koo koy baatin. Gis nga kooku baatin lay moso doon abadan, du moso doon saayir. Moo tax ba dee génn dem ñu ne dem na, kenn du ne fii la jaar de. Loolay baatin. Nit Yàlla bi nag jëmm jooju leen nga xam ne mooy nit, loolaa ko tax a jóg, mooy mën a defar. Te loola dara du ko defal lu xam-xam, te xam-xam ba génn baat bii ñuy wax muy laa ilaha illallah. Ba tax jaamu Yàlla buñ ko doon tënk rek dañ ko tënk ci baat boobu leen, laa ilaha illallah. Moo tax ma ne nag amul waxtu, amul place, amul jamono, moom laa ilaha illallah. Lu dul moom ne ci xeeti jaamu yi am na waxtu wuñ koy def, wuñ ko dul def.
Am na place, am na limite, am na jamono. Julli ay waxtu la, waxtu la laaj it nag. Weeru koor jamono la, xaj Màkka kazalika, xasaka kazalika. Lu ci nekk dafa am taa boo xam ne bu ñu ca tolloo ñu ne wax jot na, bu paasee ñu ne paase na, ba mu des laa ilaha illallah. Moo tax damay wax toujours ne léeg-léeg nga gis xale bu ngëb kurusam wala ku ngëb kurus baa mu sol ko dajeeg benn mag mu ne ko looy defee si kurus. Kurus ka xanaa booy julli nga koy téye, mais kurus julli taxu koo jóg. Ma wax ne ku la ne loo koy defee na ko damay tudd Yàlla ba xam, laaj ko ndax tudd Yàlla dafa am waxtu wuñ ko war a def ak wuñ ko war a def. Kon kurus ban waxtu lañ ko war a téye, buñ ko war a téye dafa am. Su ko defee ne kon zikrullahi Yàlla waxal boppam wala zikrullahi akbar, mbooleem xeeti jaamu Yàlla yépp baat boobu yóbbaale na leen. Soo ko tuddee te yëg ko te xam ko te nangu ko, àjjana ci kër. Waaw, kullu man zakaraha muhtasiba mahmuna daxala jannata. Ko tudd te xam ko la àjjana ci kër. Sax ma ne kon jàpp leen ci baat boobu de muy la ñu ne déet loolu moom bokk ci laa ilaaha illa bokk, kon lu ci bokk, li ci xam Yàlla bokk, kon lu ci bokk, xel mënu ko nangu. Sëñ Tuubaa tekki naa asbaka fiiha annaha tutsa samanu jant rabbina li dafa fitan na la doy. Te kat boo delloo ci addis ba dégg nga nu ko sa alayhi salaatu salaam waxee, xooloo laa ilaha illallah taslimoo ca njëlbéenu woote. Loolu daan wax, wax leen laa ilaha illallah te mucc. Ay saabaa ngi ne faatu nañ ci dugg ci àjjana te leen yóbbu àjjana du leen dul baat laa ilaha illallah, ndax boobu sax te kat bokk na suñuy ñaan yal na baatub laa ilaha illallah mujj suñu làmmeñ. Ñu ngi koy ñaan bi comme moom la ñaan mujj ci làmmeñ, teew ñu ko njëlbéenoo, fexe ba làmmeñ ñi miin ko, fexe ba mu sax ci xol yi, bu dee ñëwee mu yomb, waaye doo ko laal, doo ko tudd. Toog ba dee ñëw nga ne danga ko tudd, du sotti, parce que Yàlla kenn du ko nax. Te laa ilaha illallah ñett ko moom, làmmeñ ñu koy tudd de, waaye tur xel la koy xam, xol la koy nangu. Gis nga xel dañ ko liggéeyloo. Moo tax may faral di wax buñ settantal alquran mooy def ko tadabbur, te mooy settantal. Su boobaa dañ ci xamee lu bari, ndax Yàlla wax na ci lépp, waaye dañ jàng rek bàyyi. Te muy géej nag goo xam ne loo ca génnee rek bàyyi nga ci loo laalagut wala loo xamagut. Waaye may faral di wax ne ñi la koy jàngal di la ko firil duñ nangu mukk ne mën nga caa xam ñoom luñ xamut wala mën ngaa ci yéege luñ yëgut. Déedéet, damay wax toujours ne nit ki saa yoo ko firile aaya bi wala saar wi ba mu dégg ko man ko firé nanga ko ko waxee, bàyyi ko nag mu liggéey xelam nag. Mën na caa dem ba xelaat ca liggéey ca ba gis ca beneen xeeti xam-xam boo xam ne wax la ko koon. War na mën a nekk, ndax du li nga wax rek la Alxuraan làmbo, li nga ci xamul mopp li nga ci xam. Waaye duñ nangu ne mukk nag xàkka saa mën na caa xam ñoom luñ xamul. Kay mën na nekk kay, mën nga jàngal nit ki aaya ba xam aaya ba loo xamul, dégg ko mën a tegoo ko te nag amaana ëpp loo ko xel. Su la gën a góorgóorlu ci Yàlla, gën la góorgóorlu ci gëstu, mën na àgg ci Yàlla foo xam ne yow doo ci àgg. Ba tax ñu ni ku mënta dem bàyyi góor ñi ñoom dem. Am na ñoo xam ne daa am fu ñu jëm, am lu leen tax a jóg. Ñooy nag dara du leen téye, dara du leen tere mën a dem fañ jëm, mooy jëm ci Yàlla. Loolu nag Ànd ak góor ñi rek moo ca yóbbu nit. Leeral xakkasa lii nga xam ne ki ñu topp lii lañ ko toppee, kii toppi lii lay toppee. Su ko defee kon loolu mooy kàddu. La ca des xel yee koy liggéey ji. Waaw, la ca des xel yee koy liggéey ji. Wante daal lii mooy dëgg. Su ko defee ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, di soññi taalibe bi, di leen sant, di leen gërëm ci itte jeeg paste bi ba man taxoon lu mel nii. Sonn nañ ci lool, waaye yal na Yàlla gërëm coono bi te defal leen yokkute ak pajuk aaj saar baat. Yàlla mën na ko, yal na leen ko defal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gën a soññ it ci takkaayu bu baax te xam ne jamono soxla na leen. Jamono moo leen laaj, moo leen soxla. La Cheikh Moussa waxoon ne maa ngi ñaan Yàlla may ma ay kele yu ma dépanner oto bi, te mooy nu may defar nit ba mu àgg ci Yàlla. Ñu ne ko luy kele? Mu ne muy jàngkat yi. Kon daa bëggoon ñu dem jàng yi bu baax ba xam li ci kayit gi, dem def tarbiya ba xam suñu borom, dem mën a liggéey jàll. Loolu nag alhamdulilah Yàlla defal na leen ko, jàng ngeen, xam ngeen. Moo tax ñu wax loo maam seet ci anglais, te bu beneen keneen wax ko ci français, keneen wax ko ci arabe, keneen wax ko ci beneen langue, ndax ku nekk Cheikh Moussa am na ko tey. Kon message bi na jàll. Te ci yéen ndaw ñii nag lañ ko yaakaare, ndax dañ nax booy dénk dénkal ndaw, ndax moo jëm ëllëg. Kon nag takkaayu leen bu baax te ñime ko, te ñime ko. Gis nga dëgg boo ci nekkee amul gestu, amul ragal. Yàlla moo lay aar, moo lay sàmmal boppam. Dëgg na weesu li ngeen def te mooy laa ilaha illallah jo xam ne raxul dara. Xam sa borom ba doo ko bokkaale kenn, loo rek la. Boo defee nag moo tax ku ca mos a nekk rek fit wa ngay am sa ak dogu ga ngay am, loola yëg-yëg bi moo la koy may. Wolof day wax ne ku ñime dañ la déey. Ku yëg sa borom te xam ko doo ragal ku dul Yàlla. Ku yëg sa borom te xam ko doo ragal ku dul Yàlla, ndax xam nga ne Yàlla mbiram moo ko téyel boppam. Kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Def ak dindi daal Yàllaa ko yor, waaye day làqoo jaam bi nag. Su sa bët waaye du moom de, ci wàllu wu mën a doon nag. Koo jàpp ne moo mën a faj sa ajo, mu ngi aju fajuwul. Koo jàpp ne moo mën a faj sa ajo, mu ngi aju fajuwul. Ak ku mën a doon kii faj aju soxlawul kenn dara, faj aju yi soxlawul kenn dara, laaju kenn dara, kenn du ko fajal aju, kenn du ko fajal soxla, mooy borom jaam yi. Ñépp a koy tàllal loxo, waaye moom tàllal loxo kul kenn nag. Koo tàllal loxo yi nag te du Yàlla yi nag xàkk saa du ca wala Yàlla ca teg. Tax na kon kooku lañu sax Musaa tàllal, moom nañu won. Coolu yépp itam gis giñ ko gis ak xam giñ ko xam rek ko waral. Bëgg nag ñépp yëg ko rek. Wala kon ngeen takka yu baax, fas yéene liggéeyal ko baax, te du dara lu dul yëkkati kalima bi muy laa ilaha illallah te jàllale ko. Te it nag xam ne diina diina rek lay doon nag. Loolu it mën na ca bàyyi xel baax. Am na ñu koy doxee naam, duma julli, duma oor, duma asaka, duma aj Màkka, duma nangam, duma nangam, bokku ci. Ah kay de, amul ku ne sax Musaa waxu kenn na ko bokku ci. Lu mat a dégg la. Ku leen julli bokku ci, koor bokku ci, aj Màkka bokkul, asaka bokkul, sangu farata bokkul. Li bokk leen lépp mooy laa ilaaha kese kese kese. Rafleel nga diine ji lool. Te royoo ko Seex Musaa, royoo ko kenn ci nit Yàlla. Seex Musaa day jàkka moo nekk dëkkam, dafa julli ba xëy wàcc liggéey, woor ba xëy wàcc liggéey, lépp lu Yàlla santaane ci diine islam def na ca lam ci ba xëy wàcc liggéey. Teru koo xam Yàlla de, teru ko Yàlla de, waaye da ko raflal.
Ko Sëñ Tuubaa soo leen mbubb, alayhi salaam soo leen ko mbubb. Diina ji kenn lañ ciy déglu, kenn lañ ci roy, muy Yonent bi alayhi salaam. Laqad kaana uswatun hasana. Duñ ko jiitu ci wax, duñ ko jiitu jëf, duñ ko jiitu mbaax, duñ ko jiitu dara. Yonent bi daal topp ci gannaawam rek, waaye jiitu ko mën nanguñ ko moom. Manta ne it nag, te mooy roy waay bi it nag. Boo bëggee am sa diinay bopp nag, nga xam ne am nga ca droit, sa diinay bopp la, nga wax ne man lii laa gëm, lii mooy sama diina. Waaye diina ji sax Musaa jàppoon te du ko dund de mooy lislaam. Waaw, diina ji Sëñ Tuubaa jàppoon di ko dundee mooy diina lislaam. Te diina jooju la Yàlla wax ne moom lay fay nag. Diina jooju nag duñ ko rafleel ci benn baat képp, déedéet. Dafa am nag ay melokaan yoo xam dañ ko booleeg moom, mooy sarixatu. Ba tax ñu ne sarixatu ak xaqiqatu. Soo dee na kon loolu rek la ñu xam ko baax, xam fañ koy teg. Du moom lañ yaakaar, déedéet. Du julli gi lañ yaakaar, du or lañ, du asaka lañ yaakaar, déedéet. Waaye danañ ko def nag. Bis penc ci daal dafay jàlle jàmm mooy tawhid ilaahiya, loolu xam nañ ko, nangu nañ ko. Waaye ñu roy Cheikh Moussa nag ci doxinam, ñu roy Sëñ Tuubaa ci doxinam, ñu roy Yonent bi alayhi salaatu salaam ci doxinam. Te mooy lañ yóbbaale woon, luñ ci mën a yóbbaale ñu yóbbaale ko, lañ bàyyi woon luñ ci mën a bàyyi ñu bàyyi ko. Lii mooy roy gaay yu baax yi. Fekk na royee kenn ci ñoom nag, du Cheikh Moussa ngay roy, da nga ne dafa ragal wala xamul. Du Yonent Sëñ Tuubaa ngay roy, roy Yonent bi alayhi salaam, kon koy roy ci diina ji, kon càppacoli nga ba mu neex na nga mel ko. Ndax xatte moom Yàlla xatte jaam ñi, nit ñi moom mën nañu wax ba sonn rek, waaye bu xatte jotee moom Yàlla xatte moom. Kooku nag kenn du ko na defal li wala defal li, waaye nag kon xakk saa nañuy bàyyi jaam Yàlla rek mu àtte. Waaye li gën a dal xel daal mooy fa gaañ jaaruñ jaar fa ak nañ fa jaare woon rek, luñ man ci rafetal ñu def ko rek. Loolu bokk na ci xakk saa sigil Cheikh Moussa, teggil ko tuuma yi. Soo ko mën na nga yow jël engagement ne man maa mel nii man, waaw, ñu xam ne yaa ko mel, nga bañ ca tudd Cheikh Moussa. Su ko defee moo tax ni may koy faral waxee, gor la, jullit la, taalibi Sëñ Tuubaa la. Moom Cheikh Moussa gor la, jullit la, taalibi Sëñ Tuubaa la, bu raxul dara. Leena lu ko waaye mën a jiiñ lu dul yii wax te yii wax lu ci nekk la lam laaj def na ko ba mat sëkk, kon kii wàcc na. Soo dee na kon yal na Yàlla dimbale ñu aw ci ay jéegoom te bañ ko wàcc ci saayir ak ci baatin. Ngi leen di soñ baax, ngeen gën a takku te gën a góorgóorlu baax. Suñu àddu ñu lay sant di la gërëm, sëñ Modou ak mbokk yi fi teew yëpp, sant nañ leen, gërëm leen ak mbokki taalibe bi yëpp. Saa gis nañ ñëpp ak ñu beeku sore sore sori saa alhamdulilah. Waaye xam nañ li leen yëkkati du ñun la ko saa, waaye li sax Moussa def ñoom rek la, te yëg ko it nag tam jaral leen ko, ndax jaraloon na ko sax Moussa moom, waaw, jaraloon na ko moom. Su ko defee nag kon alhamdulilah, yal na Yàlla defal ñu ci tawfiix bu baax, defal ci fajuk aajo ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.